Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel. Mën ngeen ñu topp ci Instagram Sidi Bouya Top, mën ngeen ñu topp ci Facebook Firi Guent officiel, mën ngeen ñu topp encore ci TikTok bi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci plateforme bi yëpp, incha Allah. Di wax ni képp koo xam ne am nga gént, mën nga seet li nga gént ci page bi. Comme ni ma koy waxee toujours, fexe nañ ba ñu ngi jéem pour def maximum des vidéos, nga xam ne lépp loo soxla, soo demee da ngay bind rek ni nga bind gént, télé nga gént, ñu bind la, bindal ñu indil la ko, fooy nga gént bindal. Loolu lañ bëgg, nga xam ne page bi loo soxla ci gént da nga koy jubal fekk ko fa. Fii ak ñu cay yegg, ku am gént, damay wax ne da ngay def audio WhatsApp ci numéro bi ngeen jàkkaarloo, mais boobaa da ngay fay 500 Wave wala Orange Money, incha Allah. Ngeen bañ a woote, bañ a bind. Bu dee ko am beneen soxla bu dul nag gént, mën nga ñu jot ci numéro bi. Tey ñu ñëw ak yéen ci bunt bu am solo, muy ñetteel bu partie ci gént ci saari alquran yi. Alquran lu am solo la. Gént gis kaamilu alquran daal muy firi, yenn saari gént leen daal muy firi. Danañ ci ñëw ci gën a yaatal, waaye tey danañ ñëw rek ci suur bi, suwar bi bokk. Toloon naa ci suuratul jumaa, tey ñu ngi ci suuratul munaafiquun, fa la ñu tàmbalee. Gént di ko jàng wala nga gis ko wala nga dégg koy jàng, day firi Yàlla mën na laa musal nga set wecc ci ak nifaaq. Lu amul morom la te ñëpp soxla ko, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Ñaareelu saar bi mooy suuratu taxaabun. Gént ko di ko jàng wala nga gis ko day firi lan? Yàlla mën laa def jubal la, teg la ci siraatul mustaqim, nga nekk nit ku jub. Baax na lool ci gént. Saar yi ci alxuraan, saar bi rek lañ wax ne mooy saar boo xam ne gént ko léeg-léeg dana ñëw du nekk lu baax, muy suuratu talaaq. Suuratu talaaq, gént di ko jàng wala nga gis ko, bu fekkee dalaa fekk ci jafe-jafe ak sa soxna, wala yow mi ko gént bu fekk la ci jafe-jafe ak sa borom kër, day firi divorce, wal iyaazu billah, baaxul. Bu dee nekkuloo ci ay jafe-jafe wala amoo soxna wala amoo borom kër, day firi ne yow ci sa jëm bopp nga gént, sa personnalité la lay jàng, booy nit nga koo xam da ngay dog mbokk, bokkoo ci ñi nga xam dañuy jokk mbokk. Ku ko gént kon góorgóorlu ci jëflante bu rafet. Suratu tahrim, gént di ko jàng baax na lool, dana firi Yàlla mën na la musal ci def lu xaraam ba sa dund doo ko def, waaye Yàlla dana dimba da nga mucc ci mbugalum safara. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñuy mucc ci mbugalum safara. Suratul mulk, dalil waadex, moom yonent bee ci wax lu leer. Képp koo xam ne saxal nga di jàng suratul mulk, Yàlla mën na laa dimbale mucc ci mbugalum bàmmeel. Baax na lool ci gént. Suratul qalam, gént ko dalil waadex, lan lay firi? Day firi xam-xam wala fasaaxa, maanaam nga am nit ku am éloquence wala nga nekk écrivain, bindkat. Baax na lool ci gént. Suratul xàqa, gént di ko jàng, Yàlla dina dimbali da nga nekk nit ku défendre dëgg di ko wax. Maarij, gént di ko jàng wala nga gis ko day firi Yàlla dina la musal ci bépp fitna wala bépp ay. Baax na lool. Suratul noox, gént di ko jàng day firi mucc ci bépp pexeb aji iñaan wala ab noon. Suratul jinn, gént di ko jàng day firi mucc ci jinne ak shayatin yi. Suratul muzammil, gént di ko jàng day firi yow nit koo xam ne kuy toroxlu nga ci sa jaamu Yàlla. Gént di jàng suratul mudaththir day firi nit nga koo xam ne nit nga kuy muñ musiba yi ak nattu yi suñu borom. Dafa am saar yoo xam ne dafay dellu ci sa personnalité. Gént di jàng suratul qiyaama, Yàlla dana la dimbale doo jëflanteeg nit ku caaxaankat wala fokkat, te da nga mucc ci ay fo. Insaan, gént di ko jàng, Yàlla mën na def nga nekk koo xam ne da nga bokk ci minal awliya as-saalihin. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañ ci Yàlla boole, maanaam nga bokk ci nit ñu baax ñi, nitu Yàlla yi. Suratul mursalaat, gént di ko jàng, dañu wax ne foo ko géntee Yàlla dana yabal ci yow ay malaaka ngir ñu aar la ci musiba wala fitna ju doon ñëw. Baax na lool. Gént di jàng suratu naba, Yàlla dana defal kashf comme ni mu ko defalee al arifun billah, maanaam ñi nga xam ne Yàlla defal leen kashfu ci ñu xam lépp lu aju ci, maanaam ñu xam caf ko jaamu Yàlla. Annaziaat, gént di ko jàng baax na lool. Yàlla dana setal sa xol, sellal sa xol ci tàbbi ci shahawaat yi, ci jëf yu ñaaw yi wala bànneex àdduna yi nga xam ne ay poñet la. Suuratul abasa, Yàlla dana dem la nga muñ bépp, nga nekk muñkat ci bépp balaa wala musiba gu wàcc ci sa kaw. Gént di jàng suratu takwiir baax na lool ci gént, rawat na kuy commerce, day firi bénéfice ci commerçant, di firi wërsëg ci keneen ak yokkute ci sa liggéey.
Gént di jàng suratul infitaar, dañu wax ne ku ko gént jàng wala nga gis ko sa dund, Yàlla mën na defal xéewalu dana da nga daj ak président wala buur wala ñi am ndombal tànk yu kawe ci sa dund daan la teral. Kon baax na lool ci sa gént. Suuratu mutaffifiin dañu wax ne gént ko dafay firi ci sa personnalité del Yàlla dana def nga nekk nit ko xam da ngay matal kóllëre, koo waxanteel da nga ko def, koo digganteel da nga ko jox. Inshiqaaq gént di ko jàng day firi ndollant njaboot ci njaboot wala ci wërsëg, baax na lool. Alburuj gént di ko jàng day firi mucc ci xat-xat ak jafe-jafe. Ak taarix day firi Yàlla dana dim da nga nekk koo xam ne ku faral di tudd sa borom, kasratu tasbih, di faral di sabbal sa borom nga. Suratul ala dalil waadex, Yàlla dana yëkkati say mbir foo ko géntee di ko jàng, baax na lool ci gént. Gént di jàng suratul ghashiyaat day firi Yàlla dana def sa tur ñëpp daan ko xam. Alfajr Yàlla dana la wërsëgalee hayba, maanaam nga nekk nit ku nit ñi di rus, nit ku nit ñi ormal. Albalad baax na lool, da nga nekk nit ku am yërmaande ci fuqaraa ak masakin te di leen dimbale. Suratu shams dañu wax ne képp koo xam ne gént gi di ko jàng Yàlla dana la ubbil, defal fatxu ci asraar yi, asraarul umur, maanaam secret yi mbir yépp Yàlla dana la ko xamal incha allah. Al layl rizqun waasi, Yàlla dana defal wërsëgu yaatu. Ad duha gént di ko jàng wala di ko wax Yàlla dana def, dañu wax ne bu dee góor moo gént di ko jàng Yàlla mën na laa may soxna su am teraanga, su am xaalis. Bu dee jigéen moo gént di ko jàng day firi wërsëgu yaatu ci moom, wërsëgu yaatu nag lu ne la. Suratu sharh dalil waadix, Yàlla dana ubbi sa dënn, yëkkati sa kàttan, baax na lool. Suratu tiin dañu wax ne foo géntee di ko jàng bokk na ci alaamaat yi nga xam dafay tegtale ñaan gu nangu mooy gént di jàng suratu tiin. Suratul alaq day firi nit nga koo xam ne ku toroxlu sa diggante ak sa borom nga. Al qadr day firi tulul umr, su gént di jàng suratul qadr. Al bayina day firi Yàlla mën naa def ci sa benn da nga nekk ñu ko xam dëgg dana feeñee ci sa wax wala ci sa jëf. Az zalzala Yàlla dana la musal ci pexe yi nit ñi nga xam ne ay caaxaankat lan wala ay fokkat, baax na lool ci gént. Adiyaat baax na lool ci gént, lool lool. Lan lay firi? Da nga nekk nit koo xam ne Yàlla mën na ko def ci sa personnalité leen ko am kashf ngay doon moom it. Alqaaria baax na, day firi nit nga ku sopp jaamu Yàlla waaye nit ku ragal Yàlla ka. At takaasur gént ko jàng day firi kasratul maal wal awlaad, xaalis bu bari ak njaboot bu bari te barkeel, Yàlla na ko Yàlla defal ñépp. Alhumazza lan lay firi? Day firi tawfiq ak alal. Al ASR day firi rizq, wërsëg ak muñ ci musiba. Al fiil day firi Yàlla dana dimbale ci sa pexe noonu ba dun la mën dara. Fiil moom ku ne xam na ne mucc ci pexe noonu la, ku koy faral di jàng liggéey mën na laa bañ jàpp, pexe noonu mën na laa bañ jàpp. Danañ fi joxe secret incha allah ci kàttan Yàlla. Xuraysi gént ko jàng day firi mahabba, maanaam nit ku am cofeel ci sa borom ak nit ñi, waaye nit ku lewet ci sa jëflante ak nit ñi. Maawun moom itam kazalika day firi Yàlla dana musal ci képp ku la bëgg lor, danga ci mucc incha allah. Alkawsar day firi rizq, wërsëg bu bari wala miraas, Yàlla mën la koo jox, maanaam wërsëg bu bari wala boog xaalis boo xam ne danga ko jotee ci miraas. Alkaafiruun baax na lool ci gént, dana la dimbale ba lépp képp koo xam ne mën na laa faat bi ci sa diggante ak sa borom wala yàq sa pas-pas, Yàlla dana la ci musal incha allah. Ad-nasr ndimbalal suñu borom danga ko am ci sa noon wala ci shayatin yi, baax na lool ci sa gént wala ko eñaan. Almasad Yàlla dana la musal ci jikkoy naafeq ba mën naa bañ a nekk ci yow. Saar yi am solo ci lay ñëw, balaa ñu ci ñëw comme niñ ko doon waxee, sangat yi ñu leen daan faral di won, gis ngeen ko koy daa xaw a bari nag, mbind mu bare bare la, ñu ko waxee daanaka 1111 ayatul kursi la ak yeneen yu ñu ko booleel. Cangat gu amul morom ci wàllu ubbeeku, waaye surtout ci wàllu kaaraange. Lépp loo xam ne jinne la, rab la, seytaane la, lu mën a doon soo ko dee jëfandikoo Yàlla mën ci dafa ànd ak ubbeekaay. Bu dee jigéen ñi nga xam ne dafay am gàllankoor yu dox seen digganteeg sëy, mën nañ ko jëfandikoo. Kii càngat ko amul morom la ci wàllu ubbeeku, moom itam bàyyi la ubbeeku la. Jigéen bu bëgg am jëkkër, ku nekk ci dëkk di liggéey bëgg Yàlla sa wërsëg, mën nga ko jëfandikoo. Kuy wut liggéey kazalik mën ko am. Yii wan nan leen ko moom itam kazalik. Góor boo xam ne da nga am jafe-jafe ci sa wàllu ngóora, sa mën yi dafa faible wala sa awra dëgërul wala ngay gaaw a yekk, mën nga ko jëf. Koo soxla mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yooyu incha allah.
Da ngeen ko am. Ñu ñëw ci continuer li ci des. Gént di jàng suratul Ixlaas baax na lool ci gént, day firi place bu kawee ci suñu borom. Yàlla dana la ko jox, waaye Yàlla dana la aar, Yàlla dana la dimbali itam. Boo amee aajo dana sotti, te kaaraange dana am sa diggante ak say noon ak lu lay lor. Waaye da nga nekk nit ku ragal Yàlla, tawxiid da nga ko am, maanaam nit ku wóolu Yàlla. Wante danay firi ñaan gu nangu. Saar wu am solo ci gént la, gént di ko jàng wala dégg wala gis. Suratul Falaq day firi mucc ci pexem jinne ak seytaane, gént di ko jàng. Defoon naa ci vidéo foo génte di jàng suratul Falaq, njàng mi yomb yomb ci yow, day firi mucc ci pexe jinne ak seytaane. Bu dee njàng mi nag daa métti lool, mu doo fexe ba yegg la saa bi, day wane ne liggéey jàpp na la wala seytaane jàpp na la. Kooku moom fu mu la dalee wutal ñaan. Axiru suura, saar bi nga xam ne moom mujj te ci la ñu mujjee, mooy da nga gént di jàng suuratu Naas. Baax na lool, Yàlla dina dimbale ci pexe seytaane ak jax-jaxal gi may def sa diggante sa jaamu Yàlla wala ci sa jaamu Yàlla rek, waaye dana fi mucc ci pexe noonu. Ala kulli xaal, bi mooy dernière vidéo bi nga xam ne moom def tey ci gént ci Alquran. Ñu ngi leen di ñaan ngeen topp ñu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, ba beneen yoon.